Mbokk yi, nuyu naa leen, yegsi leen ak jàmm ci li gën a fës ci ayu bés yi ci xibaar. Ñu tàmbale ko ak nguurug Sénégal gi xam ne fi mu toll ni tijji na buntu ngir képp koo xam ne da nga kaa bëgg a jàppale wala nga dugal sa loxo ci sunu développement, mu nekk loo xam ne di nga ko mën a def. Ñu jaarale ko ci li ñuy woowee appel public à l'épargne, APE 3, ñenn ñi di ko tuddee turu diaspora bond, ndax bi la yoon gën nañ koo tijjil buntu sax ñi xam ne ñooy doomu sénégalais yi nekk ci bitim réew. Bi la opération nag ñu bëgg cee am lu toll ci 300 milliards ci suñuy koppar, nekk ab mbir moo xam ne bëgg nañu mu gën a taxawu yenn ponk yu mel ne njàng mi, wér wi, énergie renouvelable, mbay mi, logistique ak aménagement du territoire. Bi la yoon nag li xam ne moom la ñu gën a rafetal sax mooy nit ñuy ubbilee bunt bi moo du yëg faatu faatu yi te souscription yi, maanaam dugal sa koppar yomb na loolu, mën nga cee tàmbalee sax 2000, 2000 képp nga mën koo tàmbale. Mbir yi nag nekk loo xam ne dañ koy tijji 22 fan ci weeru septembre jàpp 10 fan ci weeru octobre. Ñu wax ci beneen mbir mi xam ne nag nguurug Sénégal ba léegi dafay xool fu muy jëlijee koppar, bañ di taxaw di xaar ñi xam ne ñoom ñoo jëkk ci bitim réew rek ñuy ñëw di wax ne ñoo ñuy jàppale. Moo tax nag am nay coppite ci code investissement, code général des impôts ak beneen mbir mi xam ne nag andi woon na coow mu jëm ci yenn yi xam ne dañ koy jëlee ci télécommunication publique yi, mooy yi xam ne daal dañ koy yónnante ci sunu biir ci mbirum koppar. Waaye yemul foofu sax mbir mi, ndax jàppale ne lu jëm ci mbirum naar bi, waaw, naar bi ci boppam léegi gars yi dañ leen di taxé de, di nga am koppar goo xam ne di nga ko fay su fekkee da ngaa gañ ak sooy joué yëpp de. Lu jëm ci mbirum sàngara bi ak sax cigarette bi xam ne gars yi dañ koy jëfandikoo. Fi mu toll nii mbirum action moom suñ koy wax, jàppal ne président ak premier ministre ñëpp dañoo taxaw ngir seen gouvernement bi lu yees bi muy nekk gouvernement boo xam ne day def ay jéego, jéego yu gaaw. Moo tax nag lu jëm ci mbirum culture, artisanat ak tourisme, Amadou Ba moom daa toog rek ñu sas ko ne ko defaral ab état généraux yoo xam ne dañ koy taxawal ngir mën a saytu lépp li xam ne moom mooy dox ak itam nan la ñuy def ba sunu tourisme nekk luy gën a dox, sunu culture ñu mën koo jaay, sunu artisanat gën a am doole. Infrastructure publique moom nag Déthié Fall lañ ko dénk, te moom jàppal ne daal lu mu nekk enfant de troupe moom moo tax nee na mbir mi yëfu militaire lañ koy liggéeyee, te mbirum militaire moom moo tax sax ca ëllëg sa jàppal ne daal dafa yeewu 6 heures capantati rek jubale ji fa la ne ca waa Ageroute. Ne moom la mu fa doon defi mooy xool nu ñuy def ba liggéey yi xam ne dañ ko war a def ci ay coordination ñu matal ko sëkk. Moom daal Déthié daa mel ne fowul fooluwul. Ñu dem ci beneen ponk boo xam ne nag mbokk yi jàpp leen ne fi mu toll nii li gën a tax gouvernement bi war a nekk ñoo xam ne dañoo war a gaawal seen ay mbir, gën a yokk jéego yi, mooy mbirum mbëkk mi, ndax ay doomu Sénégal ak ñoo xam ne sax nekkuñu ay sénégalais waaye di jaar fii ci biir réew mi, ñoom ñoo ngi wëy ba léegi di jël yoonu géej gi. Moo tax nag ci talaata gi ak ci altine gi ñu génn am na ay doomu Sénégal yoo xam ne téye nañ leen, ñenn ñi ci plage Wakam lañ leen jàppee, ñeneen ñi nag ci kër ga ñu daloon foofee ca Ngor la borom kër ga wootee na leen nañu ñëw xool nu ñu def ba ñooñee nekk foofee ñu génne leen fa. Loolu nag day wane rek leen mooy suñu takk der yi ñoo ngi liggéey, waaye ñun itam nañ leen gën a jàppale ci xeex mbëkk mi. Mbokk yi, sant leen baax, gërëm leen. Lii mooy li ñu leen andiloon ci xibaar yi gën a fës ci ay bés yi. Jox leen dig daje ci suñu plateforme.